Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon, waxoon naa leen ne dinaa ñëw waxtaan ak ustaas yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci daara bi. Ñoom àjjuma bu jot bu nekk ak dimanche bu jot bu nekk dañuy ñëw, bàyyi seen soxla, bàyyi seen family, sacrifice def ko lillahi wa rasulihi. Kenn nekku leen di leen fay dara wala seen tamit nekk di leen fay. Ñoom ñoo koy def out of their own time di ñëw di jàngale. Kenn ki nag ki nga xam ne moom lañ toogal nii tey muy Alhaji Ousmane Jammeh. Xam naa si kanam nañ ko laaj si joolaa nag, xam nag naka la muy demee, waaye dinañ ko laaj tuuti si joolaa mu nuyu, incha Allah. Waaye moom, waaw, moom dina làkk si kalaama angale nda olof angale, waaw, incha Allahu taala. Waaw, boobu moo seet ndax ñu laaj si joolaa bi. Karoninka, ñu laaj ko karoninka, incha Allah. Ndax mun nga ñoo wax, xam nañ ne commencement bi yéen la woon, yow yaa ustaas, yan kàddu nga doon am pour wax nit ñi ñuy seetaan ak ñi nga xam ne bëgg nañoo xam tuuti si affaire Senegambia Learning Center?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu community bi yëpp, incha Allah. Maa ngi sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Lamin, center bi moom suñ center la. The center is called Senegambia Learning Center for a reason. The reason being that it's a community-built center. This center was established in 2010. At that time, it was only a few people and a few parents. So the Daara was established at Sheikh Muhammad Lamin Gassama's residence in his basement. That's where we were established from 2010. I think it's February, January or February of 2010, all the way to the end of the year. We have a few students, few parents who were there. Then in 2011, that's when we signed our first lease here. This is our first residence, Senegambia Learning Center residence here in Terrell Mill. And Sheikh Lamin was outside there taking videos of the residence, and that's what you have seen from the videos. But the center, the main focus of the center is to educate our own kids. That's the main essence, to educate our own kids. Before the center, we have had our kids go to other schools. Al Hidayah, we started there. Our kids, students, myself, Uncle Abdullah's kids were there for 2 years, you know. But we thought that if we start our own Daara here, we'll be more effective. And since that, we have seen some results with the students. We organize conferences here every year, and most people who are familiar with the Senegambia Learning Center programs have seen the success of the conferences. And Alhamdulillah, we are very grateful for the community for their support. We've had support from the community. This Daara has been funded entirely, 100% by the community here. We haven't gone outside yet to solicit for funds. All the funds that we have received is from the community. So we are very grateful. We are very thankful to the community for their support. We're just gonna need more support. You can never have enough help. That's one thing that we have always been here. So we will still ask the community to come and in full force and support us. We want to have our own place. So we are very glad that Sheikh Lamin is coming here and putting our name, including himself. He is part of this Daara. So to bring, you know, the people to know this Daara is a very good thing, and we accept his effort, and we are very thankful that he is part of this Daara. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Beneen question bi nga xam ne pour ñi nga xam ne xamuñ, Alaaji Ousmane nekkul rek ne dafay jàngale alxuraan xale yi, waaye tam moom mooy accountant bi. Lépp loo xam ne xaalis mu ngi koy dox si biir centre bi, maanaam donation si ak fay place bi ak yeneen expenses yu nga xam ne centre bi mu ngi koy go through, Alaaji Ousmane mii moom moo yore xaalis bi. Léegi xam naa ne laal nga tuuti rek si Foofu noonu pour wax maanaam naka nga xamee ne centre bi, naka lañ koy fondé. Dégg naa ci sa biir wax yaa ngi wax ne centre bi is fully funded by Gambians. Foofu bëggoon naa nga élaborer fa tuuti rek pour nit ñi seetaan xam ne Gambians ñoom ñooy sponsor fii, ñoom ñooy fay place bi, ñoom ñooy tax bañ fii nga xam ne yéen agsi ngeen fa, Yàlla ak Gambians yi.
Yes, Cheikh Lamin, comme li nga ko waxee, daara bi Senegambia Learning Center is fully funded 100% by the community. Buñ start on Senegambia Learning Center, we have a simple rule. Everything that comes in the center is recorded, and everything that goes out in terms of finance is recorded. Every penny is spent, and every program that we organize here, we always find a funding for it, because we don't want to exhaust all the funds of the daara on other programs. So like the conference, we will have contribution for the conference. The Ramadan, we will have, you know, contribution for the Ramadan, such that we don't want to exhaust our funds, because we know we are a small community, and our community, we are still, you know, we are still growing. Alhamdulillah, we are growing, but we still are not up there yet. So whatever resources that we have, we are making sure that we spend them very, very wisely and very, very conservatively. So fu mu nekk nii, loolu lañ doon di def since buñ starté daara bi. We have receipt books, and anything that comes in, we'll give you a receipt. I always tell people, if you contribute to this daara and you don't have a receipt, it's your right to ask for the receipt. It's your right. I'm sure most people will say, "Oh, we are contributing fi sabilillah." Alhamdulillah, that's what we all are doing, fi sabilillah. But it's also our part, our responsibility of us as Muslims to make sure that whatever the community has entrusted us on with, we can be able to deliver, to report back to the community. And we cannot do any form of reporting if we don't have any form of recording. Boobu mooy suñ policy since buñ started. We are sticking to it. It has worked and we have seen results and we are sticking to it. Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi nekk out of state wala yaa ngi foo mun di nekk si àdduna si, nga bëgg a contribute si centre bi, mën ngaa jokkoo ak man wala Alaaji Ousmane wala ñi nga xam ne jot nañuy wax ak ñoom. Dinañ ñëw nag si kanam ak ki nga xam ne moom mooy beneen ustaas fii, muy Alhaaj, muy Ablaye Dabo. Moom tam dinañ waxtaan ak moom. Te léegi ndogu jot, incha Allah, dinañ leen won tamit ndogu bi, nu ñuy defee ndogu yi ak jigéen yi. After ndogu tamit dinañ waxtaan ak jigéen yi, incha Allahu taala. Dina ngeen jëf.